Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa nabina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, leen di ndokkeel bu baax, macha Allah. Yéen ñi nga xam ne suivre suñu page YouTube bi, na leen di ñaan ngeen continuer di abonné ci seen bi, incha Allahu rabbi, ndax lépp lu ci mën a rot ci ay xam-xam ngeen mën koo jëriñoo, incha Allahu taala. Ala kulli haal, di leen ñaanal tawfiq ak taysir bi jaay sayyidil wujud. Ngeen di partager vidéo, incha Allah, lien bi ngir ñeneen man ci jot di ci jëriñoo, incha Allahu rabbi. Ala kulli haali, secret bi na secret noob la boo xam ne bu am solo la. Dañ koy bind gannaaw bi nga ko ubbee, nga daal di ko tey. Dañ koy bind ñaari ñaari yoon, nga koy bind ñaari yu bokkut benn këyit. Benn bi danga koy sangoo, benn bi danga koy takk. Mais ñaari téere yëpp, ñaari kayit yi nga bind yëpp ci xaatim bi, comme ni ngeen gis xaatim bi nga ko bind, ci digg xaatim bi am na benn carré bu fa nekk defu dara. Foofu ngay bind tur ki nga xam ne moom nga bëgg a nopp. Yow na doo bind sa tur, waa tur ki ngay nopp moom kese ngay bind ci biir xaatim bi. Danga koy def ñaari téere, benn bi nga takk ko, benn bi nga sangoo ko, incha Allahu rabbi dina la topp, incha Allah. Mu nekk secret boo xam ne bu am solo la. Ñu ngi koy jox képp koo xam ne tamit na mun a ci def loo xam ne loolu la Yàlla santaane, mu bañ ci def loo xam ne day lor doomi aadama, ndax nit ki toujours war naa di moytandiku muy def loo xam ne day lor doomi aadama. Macha Allah, mu nekk secret boo xam ne bu am solo la. Ñaari téere lay doon, benn bi danga koy takk bind, beneen bi danga koy jël sangoo ko, incha Allah. Ñaari yëpp nag turu ki ngay nopp moom kese nga ci def, incha Allahu rabbi. Même su nekkee ne tamit mbooloo la, ñaari jigéen la wala ñetti jigéen la wala ñetti góor la wala yëpp, mën nga leen nopp ci benn kii bi, ci ñaari téere, ci seen tur yi ngay dugal ci biir xaatim bi, ñaari xaatim yëpp, benn bi sangoo ko, benn bi takk ko, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer di abonné ci chaîne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.